Faut que nag nga calculer ko doog ñëw su ah.
Ama jël na ko, Ama jël na ko.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy teewlu ci seen émission bii di Info Lamb. Mbokk yi nag, tey ñu indi leen juróomi combat yi nga xam ne ñoo ëpp coow ci làmb. Laata combat bi, ci combat bi mbokk yi, ak bi combat bi jàllee, mbokk yi, ñu indi leen top 5 combat yi nga xam ni ñoo ëpp polémique ci réewum askanu sunu gaal. Mbokk yi, dañ koy dooree ak combat bii nga xam ni moo dox ci diggante Lac de Guiers 2 ak Boy Niang 2, combat bu doy waar, seetaanal.
Mais pas le Boy Niang na def attention, action boobu muy def de. Bu ko Lac yéegee du baax de.
Ca xabal bi muy tànte.
Waaw, na def attention.
Waaw.
Te bëre bi fu mu nekk, ñoom ñaar ñëpp ku nekk na nga def attention. Parce que bëre bi Voilà, am na woon bu fa eggee.
amul lu mu ciy perte.
Lac de Guiers a ngi dugg.
Oh.
Lac de Guiers, Boy Niang. Boy Lac de Guiers, Boy Niang, est-ce que jël la Yaakaar naa ni Bu nu continuer, Boy Niang ak Lac de Guiers am na ko def quatre appuis.
Lac de Guiers daan na ko. Lac daan na. Lac daan na.
Am na ko def quatre appuis.
Am na ko def quatre appuis ci ñoom ñaar.
Lac daan na.
Ah, loxo baa ngi ca ngemb la toujours de.
Bu dee quatre appuis la, Boy Niang moo mën a def quatre appuis, Lac de Guiers bu def quatre appuis. Boy Niang, Lac de Guiers, xoolal ma foofu. Du foofu de, ca kaw la.
Loxo baa nga ca ngemb la.
Baba, ñëwal ci arbitre bi.
Mbokk yi, gis ngeen kon combat boobu li ci aju lépp. Combat bi ci tegu mbokk yi di combat numéro 2, dox ci diggante Modou Xarañ Lo ak ki nga xamante ni moo di Baye Mandione.
Ñoom ñaar ñi ngi leewtoo, Modou Lo moo féete ndijoor.
Baye Mandione seen càmmoñ.
Ñoom ñaar ñi ngi leewtoo.
Diggante Modou Lo ak Baye Mandione HBK.
Lu loxo yaa ngi mel ne lu nar a laalante.
Li ñu doon xaar ay at ak ay weer mi ngi nii ñoom ñaar. Dëgg la. Ay, jël na ko, jël na ko.
Modou Lo jël na Baye Mandione, Baye Mandione bañ
Baye Mandione rasu na. Baye Mandione jël na ko, Baye Mandione a ngi door.
Dóor na.
Baye Mandione a ngi door. Baye Mandione ak Modou Lo. Modou Lo dafa jàpp.
Modou Lo jàpp na ñaari tànk.
Ba mu jàpp eh.
Modou Lo bëgg naa yëkkati Baye
Mandione wéyal na ko, Baye Mandione bañ na. Waaye yaakaar naa Modou Lo dana ca xabalaat. Mi ngi door.
Baye Mandione ak Modou Lo.
Jël na ko, jël na ko.
Baye Mandione ak Modou Lo génnaat na.
La ilaha illallah.
Génnaat na.
Ñu ngi bëre bëre bu rëy. Ñu ngi bëre bëre bu rëy, ca xabal ba, ca xabal ba.
Modou Lo.
Ca xabal ba.
Modou Lo war na ko ndam.
Modou Lo war na ko ndam.
Modou Lo daan na Modou Lo daan na Baye Mandione.
Baye Mandione. Modou Lo daan na Baye Mandione.
Xarañ Lo.
Modou Lo daan na Baye Mandione.
Kenn musul gis lu mel nii.
Modou Lo daan na Baye Mandione toog ci kawam.
Mbokk yi, boobu la combat itam ngeen gis ni coow li bari na ci, waaye tarkal la. Ñu dem ci combat numéro 3. Combat bi itam bëri woon coow lool, di combat bi nga xamante ni moo dox ci diggante Papa Sow ak ki nga xamante ni moo di Tonnerre. Bile combat, ñëpp amateurs yi kontaan nañ, ñëpp bég nañ ci combat bi ndax jàmbaar yi ni ñu bëree. Seetaanal.
Na kuy jël, waaye génnaat na, ma ngay soor kurpañ ba, ma ngay soor uppercut ba, da koo natt baaxul, mu génnaat. Loolu yi tamit ci mën a bëree la bokk, ndax congu ma ban jël lay indi. Papa mel na ni kuy cokkaas, daw na jël na Tonnerre, daw na jël na Tonnerre. Attention, Tonnerre gis na Papa, jàpp na Tonnerre, jàpp na Papa. Tonnerre, Tonnerre jëm na ko kal, Papa bañ na. Tonnerre a ngi téye loxo ba pour bañ mu door. Tonnerre a ngi rokkos, Tonnerre a ngi rokkos. Papa, Tonnerre, ah, Papa sukk na, jël na ko. Kàddaa bi am na maamul, loolu xamaguñ ca dara. Papa jaar na ko ca gannaaw, yëkkati na ko. Papa Sow, Tonnerre, attention, arbitre attewul. Papa Sow door na, Tonnerre door na ko, daanu na. Waaye loolu fekk na arbitre bi sifflé ba pare, pour bañ boobu kenn du ko validé.
Mbokk yi, quatrième combat bi, combat nag mbokk yi mi ngi dox ci diggante ñaar ñi nga xamante ni seen signature dafa neexoon bi ñuy waajal combat bi, tuus mi ak ci combat bi yépp. Mbokk yi, combat bi dox ci diggante Siteu ak Zarko.
Di woon combat bu métti lool te doyoon waar. Seetaanal.
Léegi bàyyi na dox ci kaw bi,
Cheikh Thierno, laaj naa la lu Siteu nar, Cheikh Thierno.
Léegi bàyyi na dox bi mu doon dox ci kaw Zarko, xañ na boppam Zarko.
Waaw, bàyyi na ko. Ah, dajaloon ñoom ñaar. Jël na tànk ba, jël na tànk ba, tegal na ko suuf, bañ na, bañ na. Ëpp doole bi amul, Moustapha.
Bañ na.
Moustapha, ëpp doole bi amul.
Bu forcé ñàkk de.
Moustapha, ëpp doole bi amul.
Bañ na de.
Waaw, ëpp doole bi amul. Oho.
Forcé action baaxul de.
Zarko da actionné. Siteu sukk na benn tànkam. Zarko jël na ko, tegal na ko suuf. Jël na ko, da dem, du dem, du dem, ñoom ñaar.
Dem nañu.
Du dem, ci dara amul.
Attention.
Dara amul.
Trois wala quatre appuis.
Dara amul. Arbitre bi nee na jeex na.
12 minutes de combat.
Arbitre bi
12 minutes 25 secondes. Nee na ko mu xaar.
Oh.
Dara amul. Trois appuis la.
Dara amul.
La.
Dara amul.
Trois appuis, on dirait que trois appuis la. Kaay la ko xool.
Trois appuis la.
Trois la ou quatre, on va voir.
Nan xool, nan xool.
La télévision va nous montrer des choses claires alors là.
Waaw, xool leen, xool leen, xool leen.
Vamos, Mao.
Xool. Mao ay Mao.
Imposé xar ngeppen.
Mao Cissé.
Day waaj a xar ngeppen.
Waaw.
C'est action xaru la.
Wàcc na ci suuf. Foo Siteu bu sukkee tànk bi. Mu xar ngeppen ko léegi nag. Embarqué ko. Embarqué ko.
Bañ na.
Embarquement, wàcc ci suuf.
Bañ na.
Siteu wañaaru teg ñaari loxo yi ak attention, ah gars yi, ah quatre appuis am na.
Mais am na quatre appuis.
Ah, normalement.
Mais dafa mel ni am na Grand Yoff yi am na nu mbër mu rëy a rëy.
Ah, ça c'est clair.
Ah oui, waa Grand Yoff am na mbër mu mag.
Vraiment.
Ah oui. Oh, daje nañu, daje Daje nañu, wóorul.
Encore.
Daje wóorul. Daje wóorul.
Xar ngeppen, ah, attention bu Siteu jàppee.
Bu Siteu jàpp na, dugal na boppam.
Ngeen mu Zarko bu neexul jàpp.
Oh, la ilaha illallah, remplacé na ko.
Ah, Zarko ngi bëree.
Zarko remplacé na ko. Mi ngi bëree, remplacé na ko. Siteu sukk na benn tànkam. Zarko bañ na. Ah, Siteu daan na Zarko. Siteu daan na Zarko.
13 minutes 43 secondes.
Mbokk yi nag, ñu tëjee ko ak combat boo xam ni ñëpp jàppoon nañ ni combat bu yomb lay doon, ñëpp jàppoon nañ ni combat bu gaaw lay doon, waaye mu mujj nekk combat bu yàgg te métti lool. Combat bi nga xamante ni moo dox ci diggante Lac de Guiers 2 ak Eumeu Sène, moom lañ koy tëjee, mooy suñu cinquième combat. Seetaanal.
Yaakaar naa Malick, combat bi warul mën a yàgg parce que bu ñu jàppante rek sootul bëre bi jeex.
Ñu ngi lewtoo, mais jàppante kañ lay am, Père Balla?
Waaw, xëy na ñoom ñaar kenn ku ne def sa calcul parce que combat bi dafa serré, il faut que nag nga calculer ko doog ñëw su ah.
Ama jël na ko, Ama jël na ko.
Mbokk yi, kon ñoo ko gisandoo. Tey ñu indi leen combat yi nga xamante ni ñoo ëpp polémique ci réewum askanu sunu gaal, maanaam combat yi nga xam ni arbitre bi daa demoon sax ba am jafe-jafe joxe li nga xamante ni moom moo di victoire. Bu fekkee bu dee diggante Lac de Guiers 2 ak Boy Niang 2, gis ngeen combat bi ni mu demee, tarkal mi ngi noonu di dawaat ci image yi, tarkal mu nekk combat bi nga xamante ni combat bu jafe woon arbitré la, ndax ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ci ñoom da ngaa indi woon li nga xamante ni moo di ndam. Waaye combat Modou Lo ak Baye Mandione, combat bi laataa combat bi coow li ci am, mbokk yi, waaye itam ci biir combat bi nu bëree, mu nekk combat boo xamante ni itam arbitre bi amoon na jafe-jafe joxe li nga xamante ni moom moo di victoire bi. Waaye Papa Sow Tonnerre, mbokk yi, Papa Sow Tonnerre dañoo bëri xeex, waaye combat bi itam ni ñu bëree ñoom ñaar àndandoo, da ngay jàpp ni ku ci nekk ci ñoom ñaar dafa am ndam. Mu nekkoon itam combat boo xamante ni combat bu jur polémique la, mbokk yi. Waaye Siteu Zarko di woon combat boo xam dañ koo waajal ci fulla, waajal ko ci jom, waajal ko ci waajaay bu mucc ayib. Ngeen gis bi ñu xeexee ñoom ñaar, xeex bu méttee méttee métti la ñu xeex, waaye itam bëre bu doy waar la ñu bëre ba suite bi arbitre bi am jafe-jafe sax joxe li nga xamante ni moo di victoire, mbokk yi. Lac de Guiers 2 ak Eumeu Sène nag, ku ne xam na ni combat jànq la woon, combat la woon boo xamante ni ñëpp ñu ngi ko doon xaar, muy seen combat bu njëkk bi nga xamante ni moom lañ bëri. Ngeen gis tarkalla combat bi ni mu méttee ak ni nga xamante ni noonu lañ ko bëri. Mbokk yi, Info Lamb du yem foofu. Lépp lu jëm ci la wàllum làmb dinañ leen ko indil. Moo xam bàkku yi yu gën a neex ci làmb yi dinañ leen ko indil, moo xam kaawa yi dinañ leen ko indil, signature contrat yi des na leen ko indil, waaye itam li nga xamante ne moo di débat déeb Dinañ leen ko indil, waaye itam indil leen li nga xamante ni moom moo di supporters yi, ñan ñoo ëpp mbooloo, cinq mbër yi ëpp mbooloo ci làmb. Loolu yëpp des na leen ko indil, tegal leen ko fii ci seen info làmb. Léegoo léegi itam dinañ dalal ay ndaanaan yu ci mel ni ay mbër. Mbokk yi, kon ñu jox leen dig daje ba ci beneen numéro ak seen mbokk, seen xarit Fall Damel, feggoo ak Fat Ndaw fii ci Thiès Info, seen émission info lamb.